Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, nu fas yéene ànd ak yéen ci sunu jataay bi nu baaxoo amal ci naafilay weeru koor, di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratul Ayn. Nu toll ci guddik juróom-benneel. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik juróom-benneel ga, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu 12 yoon. Guddik juróom benneel ga, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu 12 yoon, mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ca jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif. Te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp. Bu faatoo it ñu boole ko ca ña deeye ci jihaad. Te des na ko musal ci metiitu dee, te bàmmeelam it des na ko ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya. Te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, di xeeñ gëtt gu ko neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Te ca mboolum yonent ya lay bokk bu ëllëgee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.